Maaleykum mbokki auditeurs yi, ñu ngi leen di nuyu ci seen émission bi ñu leen baax a defal semaine bu jot ci seen site bi ngeen yàgg a topp muy Baol Time. Ñëwati nañ, dikkati nañu di leen ko defal comme niñ leen ko baaxoo di joxe rek saa su nekk ngir yéen, yéen sunuy auditeurs. Émission bi nag tey dafa ala daw may, ndaxte tey dañu am cas. Bu ngeen xoolee li ci sama ginnaaw, defe naa yéen a ngi gis ay xef, ay we. Kon les make-upeurs la ñu ñëw seet si tey, ndax bu ñu ñëwee ci make-upeur yi, xam naa make-upeur moo ko waxee noonu mooy ñiy yokk ay xef ak di yokk ay we, gars yi di ko capp-cappal ba mu rafet. Loolu nag dañ ci am cas boo xamante ni c'est spécial, ndax dafa am sunu benn cas bu ñu jot koo xamante ni daal vraiment ay xefam moo indi problème bi am yépp, ndaxte moom wax na ci kàddoom ne xef yi mënu koo kafe, mënu koo reewe, ndaxte xef yi maanaam ah waayam ki nga xamante ni moom lay nekkal di bëggante ak moom moo ko ko jëndale ba Ndar, yónnee ko ko, ñu waroon ko ko indil, ka ko waroon indi ñëw ba Thiès Sibiru, moom mu paas fi a xaalis bu bëri dem jëli ko, jóge fii nga xam ne mooy Jurbel, dem fii jëli ay xefam ñëw, xaritam jaawale xef yi wala mu sàcc xef yi, lu ci mën a am moo xaritam boobu xeex nañ xeex bu rëy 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 ba nga xam ne kenn ku ci nekk yaa ngi nàcc, yaa ngi soxla ñu lay defal ay ordonnance, ba ñoom ñëpp ñu ngi dans le coma di faju, di xaw ma dinañ wér, xaw ma duñu wér. May laaj nag xef yi moom, loolu noonu tamit lan moo ne ci xef yi bu nga xamante ni xef yi rëy na rëy goo xam ne, maanaam gudd na gudd goo xam ne, maanaam rafet na rafet goo xam ne, mais xef yi lan moo ci ne léegi? Pour ma xam ko moo tax tey ma doxantu ak sama studio. Léeg-léeg ma gis ci kenn sax du ma ko xàmmee nekk xef yi la, waaye xef yooyu kooku xeexe xeex bu tol noonu, ndax xef yi or la wala jamaa la, wala boo ko amee léegi da ngay am jëkkër, wala day tax xale yu góor yi daw dagg topp la. Man nag du ma ci sori, ndaxte wax dëgg Yàlla rafetaayam moom ni ma koy gisee jéggi na dayoo. Waaye loo xam-xam Demba ma Demba gën la xam Demba, comme dama toog suma rak, suma xarit tamit mu baax loolu te ah man dama koy laaj sama jigéen, yow loo gis ci xef yi, yow mi koy defar ak xale yu jigéen luñ ci gis? Waaw, xef yi moom lan lay def?
Ah, xëy na moo tax ñuy rafet.
Nga ne?
Xef yi xëy na moom moo tax ñuy rafet.
Ah, xef yee tax ñuy rafet.
Waaw.
Ah, mais Yàlla bi noonu ne ñu rafet te amuñu woon ay xef, wala yéen daa am ay fem yu ngeen ciy boole, yéen ñu koy defar?
Waa, ay feem la.
Ah, da ngeen ciy dugalaale ay fem. Ah, li yéen kay looloo tax xale yu jigéen ñi saa bu ñu jógee daw jëm place Mbaye Babacar, ndaxte lu tax mooy jàpp naa ne feem yooyu ngeen ciy dugal moom moo tax ñoom mënatuñoo kii, ndaxte gis naa ne gars yi léeg-léeg du ñu miir, mais mu ñi may gis ci ngénte yi ak ceet yëpp, gars yi di leen topp, di leen woo, di leen wax ak ñoom, damay gis ne borom xef yi la daal, borom xef yi, xef yi moom am na lu ci nekk. Waaw, lan la loolu? Daa am nu ngeen koy capp-cappalee ba defaree ko ba war a ngi seen i loxo daal, ba affaire bi am temps quoi.
Waaw.
Ah, noonu la demee. Waaw, Mbaye Babacar, yow man loolu jéem na ma de.
Waaw, lu nice rek. Xam moom boo bëggee lu baax moom da ngay ñëw si ñu mën lu baax.
Kon daal loolu moo tax soxna si daal di xeex ba mu àgg ko foofu, ñu gajj koo gajj ak gajj, keneen ki moom it mu gajj koo gajj, ñu gajjante ñoom ñëpp ngir xef yi kese kese kese. Ah, vraiment lii de boo ma ko waxul woon dina may yëm. Kon xef yi daa am lu muy def ci ñoom. Kon léegi da ngay toog doo jar 2 dërëm, nga def xef yi daal di jar léegi 50 millions. Ah, maa ngi door a comprendre. Kon mbokki auditeurs yi nag, defe naa ne seen émission Suxali Show foofu la leen di nuyoo te di leen tàggoo te di leen wax ne nag maa ngi door a découvrir nag, xam tey lan moo waral xeex be xuloo yi ci xef yi, ndax xef yi da ngay toog doo jar 2 dërëm, waaye nga def xef yi rek daal di jar 50 millions. Kon daal jigéen day yokk taaram, loolu noonu sedd na sama xol. Kon ñu ngi leen di jox beneen numéro daje incha Allah ci semaine bi di ñëw incha Allah. Merci beaucoup.